Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi nga am mbégte di leen nuyu, di leen ziar, di fas yéene ñëw ak yéen ci seen programme bi ñu tuddee apprendre la lecture arabe en 10 étapes à l'aide de la langue française. Tey mbokk yi, lan la ñuy jàngale? Ñu ngi ci huitième étape. Huitième étape mooy lan? Al marhala althamina al alqamariya, la huitième étape, al lunaire. Donc ci arabe dafa am na ñu tuddee al alqamariya, muy al yi nga xam ne dañ leen di liir. Donc buñ demee ci théorie bi ak pratique bi, incha Allah dina leer. Kon mbokk yi, ñu ngi ci al alqamariya théorie bi, muy indil leen ay baat yu am al yi ñu liir, al alqamariya an nazariya, al lunaire théorie. Donc ñu def zoom, defe naa mooy tax mu gën a leer de. Ah, zoom bi daal defe naa ne du si wàññi dara. Aywa, a mi nun, a mi nun, aminun, aminun. Al a mi nu, al aminu, al aminu. Gisoo al bi dañ koo liir. Ba qarun, ba qarun, baqarun, baqarun. Al ba qaru, al ba qaru. Albaqaru, albaqaru. Jamalun, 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 jamalun. Al jamalu, al jamalu, aljamalu, aljamalu. Xatobun, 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 xatobun. Al xatobu, al xatobu, alxatobu, alxatobu. Xaruufun, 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 xaruufun. Nga ñëw fii al xaruufu, al xaruufu, alxaruufu, alxaruufu. Alamun, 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 alamun. Al alamu, al alamu, alalamu, alalamu. Ghanamun, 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 ghanamun. Al ghanamu, al ghanamu, alghanamu, alghanamu. Famun, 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 famun. Al famu, al famu, alfamu, alfamu. Qalamun, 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 qalamun. Al qalamu, al qalamu, alqalamu, alqalamu. Des na de. Aywa, ka al bun, ka al bun, kalbun, kalbun. Al ka al bu, al ka al bu, alkalbu, alkalbu. Ma naarun, ma naarun, manaarun, manaarun. Al ma naaru, al ma naaru, almanaaru, almanaaru. H waa un, h waa un, hwaa un, hwaa un. Al h waa u, al h waa u, alhawaa u, alhawaa u. Wa li ay yun, wa li ay yun, waliyun, waliyun. Al wa li Ay yu al wa li ay yu alwaliyu alwaliyu ya mi nun ya mi nun yaminun yaminun al ya mi nu al ya mi nu al yaminu al yaminu. Donc partie théorie bi jeex na ci al alxamariya, ñoo ci pratique bi nag, muy indi ay moo, indi ay ñaari moo. Bii day am al lunaire, bi ko jiitu du ko am. Ñu xool nan lañ leen di boolee di leen liir, incha allahu rabbi. Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, al alqamariya at tatbiq, muy al lunaire pratique. Ñu ñëw nag pratique yi ak ay mots. Ñu xool ñaari moo la ñuy boole, bii day am al lunaire, bii du ko am. Fii lu ngeen gis: jaa a jaa al a mi nu al aminu. Fii nooy def? Abi mooy dernière lettre ci mot bi jiitu al lunaire bi. Dernière lettre bi ci mot bi jiitu al lunaire bi nag mooy liir al lunaire bi. Kon abi mooy liir al bi, nga ne jaa al aminu, jaa al aminu. Fii loo h ra ba hraba al ka al bu al kalbu. Dernière lettre ci mot bi mooy ba, moo bi jiitu al lunaire bi mooy ba. Donc ba bi moom ngay def liaison ak al bi, nga ne bal, mooy ni nga ne xëra bal kalbu. Fii itam ka sura kasura al mataru al mataru, nga ne kasural mataru, puisque dernière lettre ci mot bi jiitu al lunaire bi mooy rabi, dafa liaison entre ra ak al ne ral. Donc on lit al lunaire par le biais de la dernière lettre du mot qui l'a précédé. Moo ne kasura kasura al mataru al mataru kasural mataru. Nadufa nadufa al hawaau al hawaau. Donc ni ñuy def, fa bi mooy dernière lettre ci mot bi jiitu al lunaire bi, fa bi ngay def liaison ak àll bi, nga ne nadufal hawaau. Donc à tout moment rek on fait la liaison entre la dernière lettre du mot qui a précédé al lunaire et le al lunaire. Xadara xadara al wa li ay yu al waliyu xadaral waliyu ral, liaison entre ra et al. Jumia jumia al xatabu al xatabu jumia al xatabu, liaison entre a et al. Al adala adala al wali ayu al waliyu adalal waliyu, liaison entre la et al. Lal dhubiha dhubiha al xaruufu al xaruufu dhubihal xaruufu, liaison entre xa et al. Xal akala akala aljamalu aljamalu akalal jamalu, liaison entre la et al. Donc lal moo tax al alxamariya niñ koy boolee ak dernière lettre ci moo bi ko jiitu, mi ngi mel ne rek comme sukkoon rek, sukkoon araf bi ko jiitu moo koy liir. Donc al lunaire itam sukkoon la rek, moo tax dernière lettre ci moo, maanaam baat bi ko jiitu, araf bi mu jeexee moo koy jàng, comme a al jaa al aminu ba al bal kalbu xëra bal kalbu. Defe naa li ci des na xel a koy mottali. Ñu ngi leen ñaanal jàmm, di ko saaku si yéen. Wasalaam.